Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala haadi almakin sayidina wa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci xayrul xalq sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Nu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, ginnaaw ba ñu yeesalee sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuba, di jokk mbokk taalibe ci ñëpp, di feddali kóllëre gi. Ñu amaat beneen jotaay taxaw seetlu ci fi àdduna bi toll ak doxin ak sunu dëkk bu tedd bi di Touba, yi xew-xew yi fi jaar yépp ci jamono ji ñu toll. Xam naa sax niñ ko bëgg a démontrer yépp mooy toj ko, waxtu yi duñu ko may, waaye nag ñu taxaw ci ab taxaw seetlu bu gàtt rek. Ku ne gis ne na fan yi Touba, waaye ñi ngi nuyu ñu àndal jotaay bi yépp. Sëriñ Babacar Tall, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di nuyu awalu mu taabixin li Sëriñ Saalihu Touré, di siyaara mbokk yépp, bàyyiwuñ kenn, Sëriñ Mor Talla Thiam, Sëriñ Mamoor Ndiaye, di siyaara ñëpp rek. Xam naa su ma limee damay juum. Sëriñ Mamoor Ndiaye, ñu ngi lay dellu nuyu bi siyaar bi, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Bu mel ne Touba, wàllu diplomatie bi ni muy doxee ci àdduna bi dafa yéeme. Xam naa sax ñu bari dañu ci taxaw, dañ ci dut seetlu, waaye lu kiimaane la loo xam ne xel, ndax sëñ bi bi muy sëñ ci dëkk bi fii Touba en 1888 ci calendrier jant bi, mooy 1306, ak circonstances yi mu sañca Touba ci jamono, soo woowoon économiste yëpp, historien yëpp, ñu xalaat ci xel lu ko nangu ak fi Touba tollu tey, maanaam xel nangu ko ak Touba ni muy doxe, ndax fi ko sëñ bi sanc booba ndox amu fi, benn moyen de transport bu mën a yëg indi nit indi ko fi amul, du yoon, du ndox, mboole ko tàng, sori, bari ngelaw, lépp di foore. Kenn nit sancal ko boppam, def fi am mbaar, mbaar moo xam ne bu ngelawee sax day daanu, li ko wër lépp di ay garab dim ñax, nga xam ne digg bi muy toog moom képp moo amul ñax, waaye bu ci toogee di jaamu boroomam, li ko wër li ko des lépp ñaxum kese la, wenn yoon nekku fi, du lekk ko fi fekk, du naan, du dara, du ndimbal, du kenn. Ñi ko daan wër si di ko wër ngir bëgg koo gis, dañuy seet ñi miinoon àll bi ñu ànd ak ñoom, nga xam ne bu ñu dox pour wër ko, pour mën koo gis, fi ñuy jaar dañuy gor ay garab, ay garab ngir di xàmmee ñoom fi ñuy jaar. Te booba moom rek moo ñëw sancal boppam Touba en 1306 ci ati gàddaay gi, muy 1988, maanaam 1888 mooy 1888, muy menn moom Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul sancal boppam dëkk bi, def fi am mbaar, nekk fi. Fi muy toog nga xam ne mooy ci wetu barabu Cheikh Abdul Xaadir, teen bi foofu noonu, foofu rek la moo fi nekkoon, li des lépp ay garab ak i ñax, kenn ku koy wéttali baa ku koy dimbali baa ku koy ŋàbbal sat la amul. Te diggante 1980, 1888 ba 2022 bi, boo ko xoolee 100 at la ak 33 daanaka, waaw, 133 ans. Nga xool nag fi sëñ bi def dëkk bi, nee naa du aw yoon, du moyen de transport, du moyen de l'argent, du dara lu doon dimbali sëñ bi ci bi mu koy sanc. Te li mu koy sanc lépp nag ngir jaamu fi boroom, ngir mën fee wéetal boroomam. Kon tey bu ñu doxee Ba fi ñu toll tey ci àdduna 2022, ci avancé yi àdduna yépp, diplomatie Touba gën a dox ci mboolem dëkk yi. Gis ngeen kuréel yi fi ñëw fan yi yeggul dara. Ambassade bu Arabie Saoudite ñëwaan, ñoom li fi ñëw sax bari na, mais ñëw mujj bi gis ngeen déclaration yi ak mbégte mi ak yem ci wax yépp. Te moo ne réew moomu mu jóge muy Arabie Saoudite bokkoon nañ ci ñu doon gën a xeex Sëñ Tuubaa ci ay jamono, ndax amoon nañ fi ay taalibe yu leen fi nekkal, ku mel ni Ahmed Lo ak Khalil Lo ak ñeneen seen kuréel yooyu wahabisme yi. Foofu lañ jànge ji woon, ñëw di ayibal tasawuf. Tey dëkk boobu ñu jànge ji woon, nga xam ne fa la seen baas lépp nekk, seen téere yi leen jàng, naar yi leen jàngal fa lañ dëkk, boroom xam-xam ya ñu topp fa lañ dëkk. Réew mooma tey ñibbisi na. Ndax nag ambassade lu fort la ci am réew. Ambassade saa bu demee ci ab dëkk, demul fa boppam, dafa demal ngir réew ma mu dëkk ak buur ba mu dëkk ak gouvernement ba yépp la fa demal. Rawat nag bu ñëwee nag lay ñooñu daan weddi, di weddi mbindum sëriñ bi ak di weddi Tuubaa, di weddi tasawuf, moom mu ñëw dëggal ko, wane ne mbindum sëñ Tuubaa bu fekkoon ne jamono yéen daan wékk ci kaaba ga ay way dag fee fekk, kon mbindum sëñ Tuubaa ca kaaba googee lañ koy wékk. Ñépp xam ne moom moo way lii, moo wax lii Yàlla wax, lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lii saxaaba yu tedd yi ridwanullahi alayhim ajmahin. Kon sëñ Tuubaa kenn mënu koo xeex, kenn mënta suul lim def. Nit tuuti nag, maanaam doomu aadama koo xam ne dangay dox say tànk di tege ci suuf, sa bopp yi jëm kaw, say nga yor say loxo, tuut nga ci jéem a sax ayibal lenn loo xamee ne yoonu sëñ Tuubaa jaaroon la. Ndax boo xeexee ba li nga def jeex, ndax ñi njëkk a jóge fii Sénégal dem jàngi Arabie Saoudite ci luñ mën a wax daanaka 1974 la jàpp 1975. Comme mën naa jël exemple Ahmed Lo. Ahmed Lo 1975 la demoon Saoudia. Téere bi bi muy yegg, bi mu ne moo ko def bokk 1992, mu ñibbisi daanaka 1996 jàpp 17 fii Sénégal. Réew moom mu doon jànge nag ak kuréel yi mu taxawal ci réew mi yépp ak ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga tariixa yoonu murit ak yeneen tariixa yi des yépp, seen réew moomu ñu jànge ji woon, ñu financé woon alal, ñu tabax ay jàkk, tabax ay daar, réew moomu tey ñibbisi nañ. Xam nañ ne lislaam bala ko kenn mën a doxal dangaa ñëw ci Touba. Am na wax ji sëñ Touba waxoon, waxoon ko sëñ Masamba, du ñàkk bis ñu dëkk ñu indil leen archive bi, ne ko danañ dem ba lépp lu waay di wuti ci àddina danga ko romb Touba gi te doo ci am soxla. Ne ko danañ dem ba àdduna fii jant bi fenk ak fa muy sowe, luñ ci bëgg mu jaar yoon Touba gi lañ koy nose, luñ ci bëgg mu lijjanti ko Touba gi lañ, sama dëkk bi lañ koy lijjanti ko. Ndax dana ko damaa liggéeyal Yàlla ba mën a am ab dëkk, Yàlla jox ma ko. Keneen ku am ab dëkk nag dana am lu ñu wuutale. Te gis na ku ne dëkk lii leen wuutale ak Touba. Fii ñu tollu tey lu ëpp lu ñu koy nos, bu ñu bëggee nos ba jaar yoon, kuréel boobu danañ waaxu dugg Touba wala boog dana des. Loolu daan lañ ci jox ay exemple yu bari. Bii moom bi mu ñëwee la mu wax ko te dégg na ko, wax na ne Sëñ Tuubaa yoon wi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, saxaaba yi jaar ci ridwaanullahi alayhim, borom ñeenti ngir jaar ci, mu ne Sëñ Tuubaa ci yoon woowee la jaar. Te mu ne ba saa yowmal xiyaam loolu du fay. Loolu wax na ko, ñun ñoo ko gën a xam. Du jageen avant mu koy wax ñun ci lañ nekkoon te dañ koo gëmoon, doon ko dund. Moom daa ñëw rek seere la ci, muy lu mat a bàyyi xel. Ba ca des, gis ngeen yooni tariixa yi fi mujj ñëw, nga xam ne lu yéeme la, waxuma biir Sénégal. Waa tariixa Naqsabandiyya, nga xam ne bokk nañ tariixa yi ëpp ci àdduna bi, su ma ko doon wax, benn tariixa ëpp leen. Ndax tariixa boo xam ne boo demee Égypte fekk leen fa, boo demee Syrie fa lañ gën a baree, nga dem Liban fa lañ ña nga fa, nga dem Tunisie fekk leen fa, nga dem Libye fekk leen fa, nga dem Algérie muy Jazair fekk leen fa, nga dem Irak fekk leen fa, nga dem Iran fekk leen fa, nga dem Afghanistan fekk leen fa, nga dem Pakistan fekk leen fa, nga dem Bangladesh, réew moo dem fekk fa tariixa Naqsabandiyya. Kuréel yi ëpp ci lislaam ci tariixa boobu lañ bokk. Ñoom ñoo dajaloo Ak ñi nekk biir Turquie yépp ci ay tarixa, ak biir Liban ak Égypte, dajaloo ñëw ci Sëñ Muntaxa. Ku ne gis na ko. Lu leen rombuloo dëkk yi, maanaam lu leen rombuloo Saxoodiya, romb leen seen réew yi ñëw ba Tuubaa. Te koo xam ne bi mu koy sanc fii, wax naa leen ko, Sëñ Tuubaa bi mu koy sanc, waxuma moom mi koy sanc, waaye mbooloo mi ko doon wër, pour ñu mën a xam fi ñuy jaar, dañuy dagg ay garab pour su ëllëgee ñu man buñ dëppee mën a xam ne fii leen jaaroon, pour wan leen forêt bi ni meloon. Booba forêt bi ay gaynde fi nekk ak ay till ak ay bukki, kenn nit ñi mu fee jaar moom kepp. Sëriñ Tuubaa kepp moo ñëw sanc am mbaar fii ci jumaa ji nekk tey, fi barabam bi nekk, ca wetu garab ga fa nekkoon, di fa jaamu boroomam. Su fa jógee ma ngay dem ca beneen makaan, beneen place bi ci des, mooy foofu ñu def teen bi ci war barab Sëriñ Abdou Xaadir, di fa nekk guddi gi. Nga xam ne lu ko wër lépp ab jëmb la ak ay garab, ay dóobaali, ay guy, lu nekk. Kenn musu fee ñemee jaar moom kepp. Moom nag ragal gi mu ragal boroomam tax na lépp lu Yàlla bind ragal ko. Sëñ Tuubaa nit rek ko ñeme, nit, te mooy ñun dañoo sori Yàlla, moo tax ñu ñeme ko. Ci yenn yi ñi ngi seen ñu koy ñuy tooñ yëpp, ñeme rek doomu aadama rek moo am ak déjjéer la ak dëgër bopp ci wet googu. Waaye leneen lu Yàlla bind nga xam ne suñu borom mu ñul na la ay kiiraay, maam wagar nga sëñ bu mag bi, jox nga ko cër bi ko Yàlla bindal. Bi loolu tarixa yooyu nga xam ne ñoo ànd bàyyi ko Syrie, bàyyi ko Égypte, bàyyi ko ci mën naa ne àdduna bépp, ñëw siyaar yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak kàddu yenn fa wax ak lañ fa wax lépp. Loolu diplomatie boobu amul bu ko gën a rëy ci àddina. Kenn du génne diplomatie bu gën a rëy boobu, ndax kenn nit képp bu ñëwoon sax mu rëy, rawat na bu tarixa yooyu yépp dajaloo nag ñëw Tuuba, wane ne lislaam lañuy seet, lislaam ñu lañ bëgg mu jëm kanam, te fii lañ koy mën a jële. Ak wax yenn fa wax ak way yañ way yépp jëmee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, jëmee ko ci Cheikhul Khadim, mu fàttali en 1901 ca naar yi jóge woon Madinatu Munawwara ak Makka doon kalaame si xew-xew yi xewoon ca yooyu jamono ca sëñ mag bi ca Njaaréem, mu dëppoo seen ñaari way yi dëppoo. Beneen diplomatie bi gën a rëy nag mooy diplomatie bi nga xam ne moo am ci diggante guerre bi am Russie, ci diggante Amérique, Russie ak Ukraine, mooy Russie ak Ukraine. Nga xam ne loolu sax bo problème bi nag mooy télévision sénégalais yi, lu tax information yooyu noonu duñ ko jàllale di ko toj, comme ci réew mi lañ nekk. Sëñ Tuubaa ganee jamono ci réew mi, defe fi léppam, lim am lépp nekk fi. Lu toll noonu nga xam ne bu amoon feneen ci mëneen réew, télé yépp koy jàllale, mais dañ ko nëpp mu jàll. Waaye Sëñ Tuubaa moom kenn mënut a nëpp mbiram kenn, ab dof rek a ko yaakaar. Darajati taxlu walaysa tanqafit wa man naha minal wara xufdil xufit. Sama daraja day yëkkati ko ba faw, te képp koo doon ci mbindeef yi nga jéem koo suufeel, suñu borom daaneel la. Télévision yi ne ci réew mi yëpp nee nañ ay jullit, ay jullit ko moom. Rajo yëpp waroon na bépp kuréel bu ñëw Touba, ñoom ñu def ko, couvrir ko, wan ko Sénégalais yi, ndax moo gën filmer tubaab yi ñuy wan, moo gën théâtre yi ñuy wan, moo gën match yi ñuy génne ci télé yi, gën lépp lu ñu wane ci télé, ndax lépp dafa nekk ci biir réew mi, soxal réew mi. Suñu demee ba ab guerre am, adduna bépp jaaxle, Ukraine ak Russie di xeex, Européens yi jaaxle, Américains yi jaaxle, ñëpp jaaxle, ñuy seet nan lañ mën a amee solution. Kenn mënut a am solution. Pour ñu dajale ñaari kuréel yi sax waxtaan ci barab lu jafe la. Njëkk nañ koo def benn délégation bu jógee biir Ukraine dem biir Russie di waxtaani, te ka ko jiite woon fu mu mujj mooy dañ koo rey, dafa mujj dee ci dee goo xamee gu luus la, neexuta lijjanti. Ñu amaat beneen délégation bu jugee ci biir Ukraine ak Russie, ñu daje Turquie pour waxtaan ci loo xam ne Européens yëpp wax nañ ba sonn, mënuñ ci dara. Américains yi wax ba sonn, mënuñ ci dara. Ñoom ñëpp jël ay daan teg ko Russie ngir bëgg mu ak reculer affaire bi gën a të, muy gën di takkarnaasi, ñuy gën di wuti capital ba rek. Ba ñaari kuréel, mooy ñi toogal Ukraine fii Sénégal ak ñi toogal Russie fii Sénégal, ànd ñoom ñaar wafd, benn délégation boo xam dafa lënkale ñaari kuréel yi, muy waa Ukraine, waa Russie, Ne nañ bañ jógee ne nañ wuti foo xam ne bu ñu fa demee suñ mbir mi lijjantiku ci jàmm ak salaam, seen xel dajul, nga xam ne kenn nekku fa di leen xalaatal, ñu ne nañ dem Touba. Ndax Sëñ Saalihu Mbàkke daf daa wax ne yoonu murid mu miinewuñ ko yaakaar muy tas. Waaw, loolu moom si sunu borom musal na ci Sëñ Touba ak ñooñam, yaakaar muy tas. Waaw, mu ne yoonu murid miinewuñ ko loolu. Ñoom ñu dajaloo ànduñ te délégation yi nga xam ne ñoo jóge woon Ukraine war a dem Russie, loolu buy am ci sécurité bu mat lay amee, ndax lu ko may de jéey am, ndax nee na délégation bi njëkk a jóge Ukraine dem Russie pour waxtaan, négocier, pour ñu mën a waxtaan ba guerre bi jeex wala mu wàññi ko, ka ko jiite woon da caa ñàkk bakkanam. Loolu mooy ñàkk sécurité. Beneen délégation bi jóge woon Ukraine bi jóge Russie ñu dem Turquie waxtaan, Turquie moo jël sécurité bi garder ko, waaye nag jàmm te problème du am, te bañ demee taxul ñu juboo. Waa seetal délégation boo xam ne ñaari réew yuy xeex, kenn ku ne jox sa délégation, ñu ànd ci jàmm ak salaam, dugg seeni oto ñëw Touba, bokk ci benn salle, benn néeg, toog di waxtaan, amul benn sécurité bu leen di garder, kenn xeex fa, xuluwu fa. Ñu ñëw Touba pour ñaan si Mouhamadou Mountakha mu ñaan leen sunu boroom, sunu boroom sotti jàmm ca xeex ba, mu ñaanal leen ne am nañ ci yaakaar. Mais loolu niñ ko waroon a couvrir Sénégal, télévision yi ak rajo yi ak journalistes yi dafa des, ndax Touba moo leen neexut. Maanaam doole ji suñu borom defal sëñ bi mag moo am ñum neexut. Loolu sëñ bi wax na ko, nee na man ni ma Yàlla def am na ñum neexut. Moo wax nee na kenn rek ma jaaxal mooy koo xam ne ni ma Yàlla def neexu ko. Te loolu moo am Sénégal. Bu ñu fi nekkee 97% yi di ay jullit, télévision yi fi nekk yi ëpp ay jullit moom ko, rajo yi ay jullit moom ko, journalistes yi ëpp di ay jullit. Xew-xew yu mel nii di xew, di ndamul sëñ Touba, di ndamul yoonu murid, di ndamul lislaam jëpp, waaye di ndami Sénégal. Ndax tey amul benn réew, du Amérique, du Russie, du France, du Europe, boo xamee ne mën ngaa dajale ñaari personnel yu fort ci Ukraine ak Russie ñu toog benn place. Loolu amul, kenn mënu ko. Kon bu newee ba am Touba, loolu laajoon nañu na suñ télévision ak suñ rajo yi ñu couvrir ko, jël ko, mais dañ ko nëpp nëppal mu jàll. Daanaka boo ko gisee, yaa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi rek nga koy seetaan, mais télévision yu mag yi ak télé yi ñëpp dañ cee maandu. Ñoom nag ba ñu jógee wën adduna bi ba xam na Touba lañ war a daje, ban ñëwee ak si Touba, siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal leen. Léegi nañu seet fan la guerre bi tollu tey. Moo ne fi mu wàññi ko bu baax de, parce que Russie jël na déclaré décret mooy taxfiif wujudul askari yi bi nga xam ne moo nekkoon ci biir Ukraine, wàññi na ko, armée bi wàññi na ko bu baax a baax, ma ngi ko jëmee Biélorussie. Te jamono ji may waxee yow, Ukraine ak Russie négocié nañ ba d'accord ci lu bari, yu néew moo tee ñu d'accord. Nga xam ne armée bi, quantité bi, lim bi nga xam ne moo nekkoon ci biir Ukraine, lu ci bari Russie wàññi na ko, ndax négocié yooyu ñu jot am. Te loolu ginnaaw bi délégation yi ñëwee Touba la ba Sëñ Mouhamadou Mountakha ñaan ci. Waaye doo dégg kenn, dañuy noppi noonu rek. Te fii may waxee ak yow, maanaam lim bi nga xam ne moo nekkoon ci moom la Russie jëloon doon ci xeex Ukraine, ci ay soldaar, ci ay ngànnaay, ay jumtukaay, lu ci bari wàññi na ko. Te tàmmee nañu négocier ba d'accord ci lu bari, ay benn benn lañ d'accord gul. Te fii mii ñi ngi wax na sax ndax maanaam Zelensky ak Poutine ndax duñ daje ñoom ñaar jëmm ak jëmm. Loolu ci la ñu dox te am nañ ci yaakaar. Mais lu bari woon ci armée ba wàññi na ko, ma ngi ko jëmee ci réew ma ñuy tuddee Biélorussie. Te loolu ginnaaw bi ñoom délégation yi bi ñëwee Touba ba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan ci loolu la am. Nga xam ne gis na bi ñëwee Touba rek fi saasa rek nañ doon bombardé sax nañ ko wàññi. Fi ne bombardé ba demagul noonu, fekkoon Russie doon noonu bombardé 20%, fi mu ne 10% yëpp dindi na ko. Bu doon avion yi wàññi na ci lu bari, chars de combat yi wàññi na ci lu bari, bombe yi doon jëfandikoo yu bari wàññi na ko. Te fi mu ne ñoom ñi aussi nañ ba am ci ay poñ yu ñu d'accord, am ca yu des yooyu ca lañ nekk. Kon situation bi augmenté woon, lu ci bari wàññi ko na. Waaw, ndax lu bari ci armée Russie ba wàññi nañ ko pour mu génn Ukraine. Te loolu mi nga am ginnaaw bi ñu jógee Touba. Mënuñu ko woon a am Nations Unies. Nations Unies daje nañu wax bay bëgg a dee, fi nga xam ne mooy mbootaayu xeet yi, mënuñ ci dara. Européens yi wax bay bëgg a dee, mënuñ ci dara. Moo tax ñaan kenn du ko sàggane kenn. Adduhaawu silaahul mu'min la yonent bi waxoon, maanaam ñaan mooy ngànnaay ab jullit. Waaye Sëñ Tuubaa lépp lu masalaal loolu day barkeel, te moom lu mu ñaan boroomam may ko ko.
Waaye ana suñ journaliste yi sénégalais yi, ana télévision yi, ana rajo yi ci wàccuwaay bii nga xam ne moom la Tuubaa am ci àdduna bi? Te loolu tamit lu tee lu yàgg la. Jox nañ fi Sëñ Tuubaa journée culturelle biir Europe, kenn télévision yi waxuñ ci. Jox nañ ko bis te fa nga xamee ne boo doon wàññi biir Amérique ña ko fa am sa ñaar loxo du daj. Jox ko fa saal ca Nations Unies, wutal ko suur boo xam bis boo xam ne moom lañ ko jagleel muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dëkkul Amérique, amul benn taalibeem bu dëkk Amérique bu jógee Sénégal dëkk fa, amul, musu faa dem. Su demee ba waa Amérique na nga wutal bis journée culturelle ñu jox ko Sëñ Tuubaa ca Nations Unies ca biir New York, hey, ba université yu mag ya sax professeurs yi dem fa di jël kàddu ngir da war ne yëg nañu ne Sëñ Tuubaa fi ñu ko jaarale fii ci Gorée di ko génn réew mi ba mu naqari leen ñu ci jël ay kàddu. Mais nun Sénégal anam, mais li ñu rey mooy complexe. Sénégal ñun dañoo complexe, mooy xeeb suñu bopp, xeeb suñu der bi nga xam ne fa lay sa yuuji yuujibu sawaadul jismi safaxatal fata aw suul fahmi, xeeb wolof biñ doon wala beneen xeet biñ doon, lépp dañ koo xeeb. Xeeb nañ suñu der bi, xeeb suñu xeet wiñ doon. Complexe maanaam daal nekkal am naar, maanaam nekkal nit ku xonq baa nit ku weex baa nit ku mboq. Benn nga nekk am naar di nit ku xonq, baa nga nekk ab tubaab di nit ku weex, baa nga nekk nit ku mboq di ab chinois wala ab indien, ñu gëm la. Mais der bu ñuul moom dara la ci nit ñi waxul. Sénégalais yi ñu ko doon ñoo ko njëkk a bañ. Ba ki nga xam ne da yor der bu ñuul sax def effort boo xamee ne kenn mësu koo gis ci àddina. Cheikh Anta Diop, conférence yi mu daan def en Égypte di jomal xam-xam yi ci wàllu xam-xamu histoire wala historique wala xam-xamu temps yépp, Cheikh Anta Diop moo ko doon def. Dama ñoom ci ay débat physique, débat yu wér ba tubaab yépp jeexal. Te Cheikh Anta Diop ci réew mi la dëkk, di taalibe ci yoonu murid, di naan ci njabootu Sëñ Tuubaa gi Xaadim Rasul. Waaye kenn doo di kenn wax ci. Da ngay dégg sa ku jàng ay tubaab fii ci réew mi di contre leen ci yoon weeg yooyu, te mu wóor na ko Cheikh Anta Diop du moroom ci genn xam-xam, ci genn xam-xam, te teewul moom fii la naane moom. Ak yeneen nga jël boroomi xam-xam yoon yi, ñi nga xam ne dañu spécial ci xam-xam yi àdduna bi yoo xam ne tey bu ko tubaab yi jotoon man koo jariñoo, ñu naan ci ba fees ba pare boof Tuubaa gi na tekk ak yeneen. Waaye ñun ña ngay ndamoo ci ñeneen moom, ay tubaab, nit ñu weex ñi baa nit ñu xonq ñi baa nit ñu mboq ñi. Mais der bu ñuul ñun ñu ko doon ñooy am complexe. Mais dee ko seet lépp lu tëj ci àdduna bi bu ñëwee Tuubaa lijjanti ko, te di leen ko xool fekk fan ngeen xool ba xam guerre Russie bi ak Ukraine fan lay mujj. Ci jàmm day jeex, dañuy déggoo, kooku jeex na. Ba Cheikh Mouhamadou Mountakha ne am nañ ci am ñaan nañ, am nañ ci yaakaar suñu borom sotti ndox mu sedd, booba la jeex. Comme na ko Sëñ Tuubaa defoon ca naar yi jóge woon Madinatu Munawwara, jamono ba nga xam ne Abdul Aziz Ali Saoud mi ngi song Makka ak Madina di génn Haasim yoonu yi, guerre ba takkarnaase, muy rey sëtu yonente bi, di rey lu ne mu def ko. Booba lañ ñëwoon Sëñ Tuubaa ñaan ci ne leen jeex na. Jëmmi tàngoor wi ak augmenté bi mbir yu augmenté woon ci diggante Makka ak Madina, booba la jeex. Noonee tamit la ko Sëñ Muntaxa dafa waate ci guerre bi am Russie ak Ukraine. Fii may waxee yéen, wax naa leen ko, lu bari ci armée Russie ba Russie delloo na ko, mooy mu ngi koy génne. Lu bari ci négocier yu ñu doon def nga xam ne mosu cee d'accord, léegi tàmbale nañoo d'accord ci ay négociations yu bari, d'accord nañ ci. Xañ na temps bi du ma may ma dugg ci dëgg-dëgg détaillé ko, te loolu mooy ginnaaw bi ñëwee Touba. Ana journée culturelle semaine bu lëmm ñu joxe Sëñ Touba ci biir Europe gépp, benn télévision jàllale ko, benn rajo jàllale ko, benn journaliste bindu ci, kenn waxu ci. Ñoom daal yeneen lañuy wax, ay feu yoo xam ne gis waa ju def lu dul noonu rek ñu askanal ko yoon wi, dal ci seen kaw nangam nangam. Ana ñooñu? Ana tey délégation bi nga xam ne moo lënk yeneen tarixa yi ci àdduna bi yépp ci njiitu waa naq sa bandee ñu ànd ñëw Touba, ñoom lu tee ñu jàllale ko, lu tee ñu yaatal ko ba àdduna bi jot ci? Ñaari kuréel yi nga xam ne kenn mus leen a mën a dajale ci benn jotaay te amul sécurité te xeexuñu wala kenn deewu ci, buñ leen mën a dajale Touba fii ci kër gu mag, ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ñu gis ne mbir yaa ngay lu tee télévision yi jàlle, lu tee rajo yi jàlle ko, ñëpp dañ seen maanu. Te lii Sëñ Tuubaa waxoon moom dara du ko dindi.
Danañ dem ba fii jant bi fenk ak fa mu sowee, lu ñu fa bëgg mu lijjanti bu ñëw Touba du jag. Loolu lu wér la ak yeneen yu bari. Kon ne nit ñi yëg ne xeex bi amoon diggante Ukraine ak Russie, degré bi ak tàngoor wi ak situation bi lu ci bari wàññiku na ci ginnaaw bi délégation yi ñëwee Touba, wàññiku na lu bari. Réew yi nga xam ne tamit dafa am ay étudiants yu jóge woon Sénégal dem jàngi fa, ñu sol leen ñu ñëw fii di yàq li fi Sëñ Tuubaa doon di jéem a tilimal ak di jéem a salteel yoon wi Sëñ Tuubaa xàll fii Sénégal, mu yoonu murit, yeesal diine ji, ñu koy jéem a sikkal, baa ñu jéem a sikkal njàngalam ak Cheikh Alhaaji Malick Sy, wala fële ca Kaolack Cheikh Ibrahim, wala ca Dakar, wala faneen ci réew mi, Njaasaana, foo mën a dem, ñu jéem a sikkal yooya réew yooya tey nga xam ne ñoom fa lañ ne réew yooya ñëw nañ, wane nañ ne lislaam balaa daraa dox dangaa ñëw Sénégal fii, ñëw Touba mu door a dox. Ñëw nañ, ñëpp a ko gisal seen bopp. Kon ma ne gàcce bu doon rey, am na ñoo xam ne xaru nañ bu yàgg. Fi ne am na ñoo xam ne li jaaroon ci mooy ñu xaru mu jeex, ndax gàcce weesu jàng ci am réew, ñu sol nga ñëw di contre aw nit, réew ma nga doon jàpp ne ñoom ngay xeexal ngir alal jala doon jox asaka yaak yooyu, réew mooma ñëwal seen bopp, yónni seen ambassade, ndax lu waaye mën a yónni nag boo yónnee ambassade moom desatoo dara. Waaw, foo waaye mën a jàng ñëw di yàq der réew moomee, bu ambassade ba xasee ñëw, yow tekkiyatoo dara, mooy waaye ne yow jaroo dara. Te ñi fi nekkoon ñëpp ci ay wahabisme, yeneen association diine yi fi nekkoon yëpp doon yàq deru Sénégal yi, di yàq deru tarixa yi, nit ñu baax ñu fi nekkoon, seen réew yooyee ñu jànge joon ba jàpp ne fa la lépp nekk, réew yooyu tey ñoo ñëw biir Touba ji fii teg seen tànk, dañuy màggal si lañ fiy def lépp. Kon ma ne gàcce bu doon rey, am na ñoo xam ne dee yàgg na. Dafa am ñoo xam ne nag maanaam li ñuy tuddee gor wala moo nekku ci ñoom, maanaam nit ki gor mën na koo jur ba noppi mu goree di, waaye fekkonte ne dereti gor mi ngi daw ci ñoom, nañuy faatu, maanaam dañoo war a xaru. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom mag ma radiyallahu anhu daf daa wax ne as gor maanaam ay waxam moo koy yeew, waaye ay buum du ko yeew. Waxtu wu génnee kàddoom moomatul boppam. Mu ne as gor ay waxam a koy yeew, waaye ay buum du ko yeew. Waxtu wu génnee kàddoom moomatul boppam. Léegi yow nga jàngi saxoodiya ñëw di weddi rek, di xas mag ñi, di leen saaga, di bind yi téere, wala ñu bind ay téere adapté la ko, ndax ñun xam nañ nga sos ay kuréel ci réew mi, ñu nekk ci WhatsApp yi, nekk ci TikTok bi, nekk ci yenn réseau di wax rek. Léegi réew ma nga doon jéem a sukkandiku ak boroom xam-xam yooyee daal di far ñëw ñoom. Kon yooyu mooy la nga doon wax tebbiku na. Kon la jaar woon ci yow mooy nga xaru. Waaw, ñoom xaru rek la ñu war a def, moo gën a sedd. Léegi nag Touba fonction bii muy doxee nii, xam nga tubaab yi kenn ko ñett ñi séq àddina, ku ci nekk da nga am foo natt àdduna, jàpp ne bu fa àggee nga yilif ko. Américains yi ñoo fi nekkoon, jàpp ne yilif nañ àdduna, di teg ay programme, ay rénovation yuy jëm ci monde bi ak a teggi. 100 at yu ne ñu teg benn, seet nu ñu mën a yilifi àdduna bi. Suñ doxee 100 at ñu changé ko. Bi ñu duggee 1900 yi, gis ngeen changement yi Amérique def, lëngale ko européens yi pour ne moo ko yilif ba dañ accès 2000. Nga xam ne siècle boobu yépp Amérique lañ jàpp na mooy police bi nga xam ne moo téye àdduna bi di ko doxal ni mu ko neexee, jël dollar bi teg ko ci kaw nit ñi, réew yi di ci jënd ko jaay far force. Européens yi nekk taalibe yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam, anglais yi muy Angleterre topp ci ginnaaw Amérique, moom tamit nekkal ko agent secret bi nga xam ne mooy gëstu ci àdduna, fu ñu war a yàq mu wax ko Amérique ñu yàqu ko. Ñu nekk ci loolu. En mille bi ñu dugg 1980, ñu gis ne Chine ni muy doxee, suñ ci teel te jug, en 2020 Chine day dem ba day diriger àdduna bi. Moo tax congrès yi ñu defoon yooyu ñëpp ci 1980, 1900 ba 1985 yëpp yi Amérique doon def yëpp ci ay congrès seq ko européen, mooy nan la ñuy def ba bu ñu demee ba 2020 Chine du diriger àdduna bi.
Bi ñu dikkee ba dugg 2000, ba dugg 2000, ba dugg 2010, ñu gis ne ba tey Chine mi ngi dox ak doole, ndax science bi tubaab bi doon jëfandikoo pour mën a not réew yi nga xam ne dañoo des ginnaaw, te booba Chine ci la bokkoon, Inde ci la bokkoon, Afrique ci la bokk. Ñu di leen mën a not ci ay xalaat, ay xeeti xam-xam, di ko teg seen kaw, di dund seen kaw. Ñu gis ne loolu Chine moom rëcc na. Moo tax ñu dañuy dem def ay création yu bari, ndax depuis 2006 ci congrès yi ñu defoon yépp moo doon nañ fexe ba di créer loo xam ne day tax ñuy gën a mën a yilif adduna bi, ñii di gën a des ginnaaw. Dégg ngeen déclaration bi ci Vladimir Poutine defoon en 2006. Tey lañu door a xam ne wax na dëgg tey, mais seetal congrès bu ñu defoon 2006, te ba mu waxee waxam ji ñëpp ko doon weddi. Kon ñoom dañuy dem créer ay nit, ñu fexe ba créer adduna bi, alal jëpp ñu tënku ne yow Rothschild yaa yor alal ji, maanaam wàllu xaalis ci banque yi ni ñuy liggéeyee nangam nangam. Léegi nga xam ne 75% ci alal adduna bi yëpp mi ngi dellu ci famille boobu, te boo ko seetee ba tey mooy dellu ci Amérique. Fu ne nag mu am fa njaboot, am leen France, am leen Allemagne, am leen Angleterre, yenn mu doon tasaare suñu réew yi. Ñu jël famille Bill Gates, ndax loolu doorewul ci Bill Gates. Bill Gates am na ay maam. Xalaat yi mu am nii sax pour ci ne nañ fexe ba limiter population adduna bi, wàññi ko wala yu mel noonu, loolu ci ay maamam la dooree woon. Boo gëstoo histoire, ñu ne ko yow léegi yow yaay yor wàllu tawat ak kuréel yi mu ko séqal yu bari la nag. Moom dafa ne ci bopp bi rek, nu ñuy créer ay tawat, nu ñuy créer ay ñàkk, nu ñuy créer ay doom, ay fajukaay ngir di gën a mën a récupérer nit ñi di toog seen kaw bopp yi. Mu dem ba ci li ñuy lekk, li ñuy naan, lépp lu mën a doon. Ñu dem jël Rockefeller, ne ko yow yaa yor wàllu maanaam électronique ci àdduna, noo ñu fexe ba not nit ñi, jëfandikoo ay satellite tiim nit ñi, yi réew yëpp ñu yilif leen, di defar ay jumtukaay, appareil yi ci la bokk, xeeti jumtukaay yi nga xam ne day tax ñu gën a mën a récupérer àdduna bi. Ñu ne ko yow yor ko, nga xam ne réew mu leen neex éliminer ko. Ñu teg ko ci loxoom, ñuy doxal. Chine jékki-jékki rëcc. Léegi annoncé ne moom maanaam ñu xam ne fii ba 2030, 2030 Chine koom-koomam day mat koom-koomu Amérique ñaari yoon. Amérique yi xam nañ loolu, njàngat yooyu ñoo ko defal seen bopp. Ñu def nag concours, ndax bu dee ci wàllu internet, même bu ko Amérique indee tamit, bu jege moom rek moo ko sos. Mën na ko def, ndax fi mu ëpp ci kenn doole, ndax centre bi gën a rëy ci àdduna, nga xam ne satellite yëpp ci la ñuy dox, mën naa ne ci àdduna bi ñoom ñoo ko seq, Russie, Amérique ak européens yi. Te fànn gi ci gën a rëy, Russie ko yor, mooy centre bi fi mu nekk digganteem ak suuf si dafay féey 500 kilomètre la soree suuf si. Russie moo ko gàdd, maanaam li tax du wàcc loolu Russie ko yor, moo yor maanaam li muy lakk ci carburant, ña fay nekk tamit dund ba ñu war a dund moo koy yóbbu waxtu nekk ak ay jël si ak laneen. Technique bi ko gàddu yëpp ci loxo Russie lañ ko teg. La ci des ñoom américains yi door koo séddoo ak yeneen réew yi. Télescope Hubble bi nga xam ne moom la américains yi doon ndamoo, ñoom Chinois yi dem defar yeneen i télescope yu ko gën a garaaw fop, di ko yebal ci weer wi wala yeneen ci planète yi ci des yu mel noonu. Inde dem bay defar moom tam di yónnee, ku ne di defar. Siin moom yi mu ci defar jéemi na. Ñu dem nag ci wàllu internet, ñu génne ay un un un, comme un deux trois, foofu lañ nekkoon, 3 seka, ñëpp gis nañ ko, 4 seka. Chine dem génne al jiilul xaamis, mooy 5 seka, nga xam ne day waral internet bi ni ñu connecté ci adduna bi day gën a gaaw. Li nga soxla da ngay teg teggi, bu dee normal da ngay teg teggi, nga xam ne adduna bi automatique lay dox. Technologie bi ñu fent, ñu dem ba yàgg mu def déclaration, waaye ne léegi comme jóge nañ ci al jiilul xaamis, dañuy dem ci al jiilu sadis, maanaam G5, G6, maanaam 6G, 5G, ñaar yooyu fi nekk. Te fii Sénégal defe naa ñun ñu ngi door a toll ci jiilul xaamis.
Mooy G5. Nga xam ne ku ko xasam bu dee Wave nga yoroo lu mel noonu, li nga soxla ci internet wala ci adduna bi yëpp day gën a mën a jàppandi. Ñoom léegi weesu nañ sax, maanaam G6 weesu nañ ko. Waaw, maanaam 6K yi ñoom weesu nañ ko. Noonu muy continuer nag, ci lañ xam ne bu ñu demee ba 2030, Chine day yilif adduna bi. Moo tax nag lu ñu mën ci calmer ko dañ koy def. Léegi ñoom moo taxoon américains yi ak tubaab yi jàpp ne ñoom ñu ci lañu créer corona bi, créer yeneen yu baree bari pour bu ñu àggee ci 2025 ñoom ñu occupé adduna bi ci beneen façon yilif. Mais duñ xaar ba 2025 ñu doodu ko yilif, déedéet, dañ koy tàmbalee di xeex, créer ay tawat, créer yu bari teg ko. Ñun africains yi, corona bi suñ avancement la waroon doon, ñun ñoo ci waroon a liggéey ay liggéey di ko jaay tubaab yi, mais defuñ ko, dañoo nax ñu toog ne yàcc rek. Nga xam ne boo seetee Amérique, européen, ñoom li ñu jàpp mooy 2025 bu ñu fàggee ñoom dañuy téye adduna bi nii comme ni nga téye doomu gerte di ko doxal nu mu la neexee. Nit ku ñu bëgg a arrêté arrêté la, réew mu ñu bëgg a arrêté arrêté la, ku mën a doon lépp ñu teg seen digg loxo bi di ko doxal nu mu leen neexee. Mais loolu suñu borom moo ko esegal. Waaw, mooy système ordre mondial bi ngeen doon dégg, 2025 lañ ko appoon. Moo tax boo delloo ci bi ñu door a tàmbali, dañuy wax ay virus comme virus corona, mooy virus corona, virus corona. Ñu ne léegi mi ngi tàmbali 2019, 31 décembre 2019, mais déedéet, tàmbaliwul foofu. Ca novembre ba la tàmbali woon ci 2019 ba décembre 31, ñu door di éclater tuuti tuuti, am na taw bu feeñ nangam nangam, bañ dugg 2020 bii tàmbali éclater di jaar ci yenn réew yi ba far corona bi juddu. Ñu dox tuuti, virus corona bi ñu doon wax ñu changé ko indi Covid 19. Covid 19, gis nga chiffre yooyu waxuñ ko rek ba noonu, dafa am lu muy tekki, te lépp boo ko tojee 2025 képp la lay jox. Ndax ñoom bu àggee ci lañ bëgg, jàpp na bu ñu ci àggee ci lañ nag not adduna bi. Liñ bëgg mu wàññi ko ci population dana wàññi ko, réew yi ñu bëggoon yi dana leen yilif, danañ néewal koom-koomu Chine ba ni mu waroon a amee koom-koom ba ëpp li ko amee du fi àgg. Ndax xamoon nañu bu ñu bàyyee noonu di dox, Chine mooy jiitu, Inde moo ci topp, Amérique topp ci, maanaam Russie, Chine, Amérique, Inde, Russie, noonu lañ ko programmé woon. Chine moom tamit programmé jàpp ne moom bu ñu àggee ci 2030 adduna bépp ci loxoom lay nekk. Moom ci programme boobu la nekk ba tey. Mais ñun lañ seen ñun bañ programme lañ am antal ban programme. Man jëpp ne 2025 ay 2030 balay àgg foofu adduna bi day sens, maanaam 2024 adduna bi fokk mu sens, fokk mu jël beneen yoon boo xam ne tubaab bi duñ ci man dara, américain duñ ci man dara, maanaam Chinois yi ñëpp ci yem. Parce que Yàlla tamit bindul adduna bi teg ko rek ci loxol ab mbooloo lu leen neex def. Alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Te aaya boobu waxuma tekki aaya bi rek, waaye boo ko seetee sax 2022 bi ñu nekk moo tombeek aaya yooyu, chiffre yépp. Alaa yaxlamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Ndax bépp crise ci 2022 bi la waroon tàmbali, mais gis ngeen crise bu tàmbali rek dañuy dox tuuti gis mu wàññi ko. Kon la Yàlla doon wax ñëw na. Waaw, alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Gis nañ ne situation bi lu ci bari réglé na, mi ngi réglé. Bi nit ñi gënoon a garaaw jàpp ne dafay jaare doon guerre mondiale amatul, muy diggante Russie ak Ukraine. Tubaab bi tënkoon, ndax boo seetee sëñ bu mag bi radiallahu taala anhu mi ngi fi jógee xaama wamsa sin, mooy 1346 ci gàddaay gi. Kañ lay mat 100 année? Kañ lay mat 100 année? Mooy 1426, mooy xaama wamtasin, muy 2024 bi nga xam ne Sénégal ci lay sensé par force, ak ku fi mën a toog day sensé. Ndax sëñ bi moom li muy wax dara du ko dindi. Lim ne boroomam 400 at yii mooy ba mu fiy jógee ca njaareem ci 1927, xaama wan wam sasin 1346 la ne woon 400 at yii des ci at yii ci àdduna sama dafa dindi sama loxo bi la nekk. Téeméeri at yi jot a jàll nag, nga xam ne 2024 lay jeex nag, ku ne gis na li fi jaar, ku ne gis na li jaar biir Touba ak li xew.
Ak murid yi réussir bu ñu réussir ci àdduna ci diggante 100 at yi, mooy 1927 ba 2024 bi, li ñu fi réussir yépp murid yi. Gis nga réussir boobu ñu def ak réaction boobu ñu def ci 100 années yi, da nga ko multiplier quatre fois, mooy dox moom lay dox bu 2024 xasee romb. Te 2024 boobu, ndax plan ñëpp xam nañ ne tubaab yi ni ñuy tëral plan, nit Yàlla yi noonu lañu amee ay plan yu ñu teg ñoom. Ndax moom dafa wax ne boroomam may na ko mu xam li des ci àdduna bi, mu fàggu ko ba teg ko, nga xam ne bis bu nekk day lemmi. Loolu nag ñun duñ fi nekk di ko démontrer pour nit ñi mën ko gëm, ñàkk ko mën a gëm. Ku gëm loolu sa wàll la, ku gëmu tamit sa wàll. Li am solo mooy te sëñ bi bindal ko bopp wax ne moom 400 at yii, feeg 400 at mooy 400 années, dafa dindi Yàlla sama loxo bi la ko teg. Léegi nag nañ xool 1927 ba 2022 bi ñu nekk, lan la Touba réussir ci àdduna bi, fan la àgg, lan la def ci àdduna bi, ci réew yi monde dans le monde entier. Nañ seet loolu ba xam waa la ñuy door a xam dëgg-dëgg fan la Touba toll. Léegi nag li ci des mooy nañ xaar feeg 2024 bi nga xam ne 100 années yu njëkk yi ci lay jeex. Te 100 années yu njëkk yooyu moom moo liggéey 300 at yi ñëw ca kanam. Ndax balaa boobu dana fekk université bii lu ci bari àgg ak yeneen réussite yi nga xam ne ñu ci toll ci ay chantier yëpp, day fekk mu mat yu ci bari. Moo tax biir 100 at yëpp plan bi Sëñ Tuubaa tëroon ci la murid di nekk. Waaw, waaye gis nga bu 2024 weesoo, lu bari dañu ko ci xam. Koo xam ne li xew ren ci at mii ci wàllu diplomatie diggante entre Touba ak yeneen kuréelu diine yi, entre Touba ak yeneen pays yi, maanaam jàngatoo ko, jaaxalul la, defoo ci jàngat, toog noonu rek, moo xam ne doo nit. Waaw, ak yeneen. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Xam naa li ci bëggoon leeral lépp sax mënuñu koo leeral, danañ ci ñëwaat beneen jotaay incha allahu taala. Waxtu mi mooy waaj a jeex, mais danañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu incha allah. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di yeesal baax suñu njëbbalu ak suñu cofeel ci Mawlana Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Tey ñaan su borom defal ñu xéewal ak teraanga ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, di ñaan ñëpp. Waaye daal li ëppoon solo ci waxtaan moo la ñu xam ne situation bi nekkoon Ukraine ak Russie moom wàññiku na. Ginnaaw bi ñëwee Tuubaa ñoom lu ci bari wàññiku na. Loolu rek fi saa si sant Yàlla bu wér, mooy yaakaar tasut te du masa tas. Ku fi nekkoon doon ko xeex am nga problème. Ñi fi nekkoon ñépp di xeex yoonu murit am nañ problème tey, ñépp am nañ problème. Ndax bi fi Sëñ Tuubaa nekkee di doori feeñ, ñu bari dañ ne woon du dem, mu yokk rek, tubaab bi song ko, génn ko réew mi 8 ans, delloosi ko, mu gën a nekk ci lam nekkoon. Bi mu demee 1927 mu jóge fi, ñu ne fa lay yem, ay doomam di ko remplacer, wuutu ko fi, dalay Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ba ci Cheikh Salif mi fi mujj. Ku dem ba jeexal ñu jàpp ne kii keneen ñëw, te ku ñëw di def loo xam ne ka jiitoon li nga masalan ci misaal bi fi Sëñ Tuubaa di nekk, li murid di manoon, bi fi Sëñ Tuubaa jógee Cheikh Mouhamadou Moustapha ne fi ci lañ ko gën a man. Ndax dina ci xilaafa Sëñ Moussa ci lañ indi raay bi. Loolu ba tey démonstration bi ci war, toj bi ci war, étudier ko dafa des. Waaw, dafa des. Dañ ci waroon bind ay téere parce que nekkul n'importe qui. Ab raay ci yooyee jamono 1929 ba 32 nga mën cee defar ab raay jëlee ko 48 kilomètres ci dëkk boo xam ne amul benn moyen, ay nit gasal ko seen bopp. Jàng leen ci histoire àdduna, ban kuréel ngeen ko mas a gis ci ñoo xam ne kooku amul kenn ci ñoo doon defar raay bi koo xamee ne boobu am nga néegu tabax, damaa jël ak kër. Amul kenn ci ñoo doon defar raay bi ci yooyu jamono koo xamee ne maanaam 10,000 mi woon sa poos. Amul ci kenn ku doon dund dund patron, ñépp laax cere ca yooyu jamono. Oto amul, dara amul. Nga jële ab raay 48 kilomètres. Gis ngeen Senghor ña ko waxoon dañoo bëgg ab raay, lam leen waxoon lu leer la: bu ngeen daloon fii di fay lempo fii ba 100 at lu topp, du tax ngeen mën a am benn mètre ci raay, benn mètre te ngeen fay lempo nag laa wax. Murid di jële raay bi te boobu Sëñ Tuubaa nekku fi. Kon xanaa kon léegi war naa leer ci nit ñi ne Sëñ Tuubaa li mu yor xamu nu ma ko mën a tudde.
Maanaam lu am doole la luy daw, loo xam ne lépp loo xamee ne jàpp nga mën ngaa taxaw ci kanam, bis bu la félee ci àll bi nga jëm, dara mënu koo arrêté. Tubaab yi la gën a xam loolu. Tubaab yu ñuul yi ne ci réew mi nag di ñuul ñuullu, ñu leen tudd ay professeur rek, ay maître, ñooñu ñooy dofi tubaab yi, mooy ñi xam dañoo dof, ndax nekkuñu ay tubaab. Te fii ñu nekkoon ci nit ñi jóge nañ fi te agguñu fële. Ñooñu ñoo ne ci jigéen, ñooñu ay dof lañ, mooy dañoo dof ci dara. Nit day fanatique ci dara. Mooy ñi nga xam ne dañoo jàng làkk tubaab rek, ñu tuddee na ay professeur, ñuy jéem a démonter mbirum Sëñ Tuubaa, di ko jéem a jàpp ne mën nañ ko tuutal ci ay wax. Ñu dala invité ci ay télévision wala ay rajo ngay wax, dangaa dof te yëgoon dangaa dof. Ndax loo xam ne yow li nga yëg ba tax ngay wax li ngay wax, wala ci ki tax nga koy wax, kooku moom moo doon jéem ca jamono ba jéem ba mu amee doole la doon jéem, te kam doon jéem boobu dafa néewoon doole, mënu ci dara. Rawat na tey yoonu murid agsi fii mu agsi tey. Kon bi fi Sëñ Tuubaa di nekk, lii murid di manoon, bi fi Sëñ Tuubaa jógee lañ ko gën a man, ndax ci lañ indi raay bi fii, tàmbali jumaay Tuubaa, daal di jënd titre foncier bi. Titre foncier Touba ci jamono boobu lañ ko jënd. Boobu amagul benn murid buy dem Italie baa buy dem Amérique, comme Omar Diagne li mu doon wax naan murid dañoo nekk Italie ci réewi tubaab yi di rawale xaalis si dorog bi fii. Boobu amagul. Ba mu amagul, nga xam ne benn murid génnagul réew mi, ñépp ñi ngi bawal. Ci lañ indi raay bi, jënd titre foncier muy Touba 5 millions ca yooyu jamono, moom ko. Waxtu wa nga xamee ne ñun ay tool rek la daan bay booba, ñun xamul, kenn xamagul dorog, kenn xamagul sàngara, kenn demagul Italie, kenn demagul Amérique, kenn demagul France, kenn demagul fenn. Ñu man loolu. Bi fi Sëñ Tuubaa di nekk, nga xam ne murid yëpp génnuñu Bawal, lañ mënoon a dajale alal xaalis di ko jox Sëñ Tuubaa, di ko jox Sëñ Tuubaa, ba ci dajale boobu ñu doon dajale alal, ci lañ jëlee 100 000 dimbalee ko colonialiste yi yilifoon Afrique pour seen koom-koom bi naroon a daanu. Booba ban murid moo daan dem Amérique? Kon benn waay képp bu ko ab wahabiste invité ci ab rajo muy wax la muy wax, kooku jërul naqari, jërul mer, ndax bu la Yàlla defee ni mu lay def, mu wóor ne Yàlla def na li mu lay def. Waa kam naqar lu ci yoonam? Ginnaaw Yàlla la soob mu def la ni mu lay def, maanaam Yàlla soob mu def Sëñ Tuubaa ni ko neex, may ko lim ko may. Waa kam naqari wala kay sos lu ñuy naqaree suñu yoon newu ci, ndax li am solo ba mooy bët bu set muy gis lu ko gën a naqari te du ci man dara nag. Ndax loo xamee ne sa baay, sa maam, say maamaati maam ña yilifoon say maam mënuñ ci woon dara, waaye yow waxi noppi, waxi noppi. Kon bi fi Sëñ Tuubaa di nekk, ñuy mën a dajale 28 dërëm, booba murid yaa ngi Bawal. Booba benn murid buy tukki dem Amérique, waxuma la Amérique, génn ci réew Afrique yi si amul. Booba benn murid bëtam tegeegul ci, xamut luy door ak xamut leneen, dawut tege sax ci cigarette bi ñu tux. Lañ mënoon a dajal loola ba man caa dajal loo xamee ne bi économie France naree daanu ca 100 000 ñëw ne, te ñoom dañoo ñëw ci Sëñ Tuubaa, ñëwul rek Sëñ Tuubaa jël 100 000 jox leen de. Loolu tamit foo la. Ñoom ñoo ñëw di yalwaan si, ñaan si sëriñ bi, ñaan wallu sëñ bi. Moom comme alal àdduna yitteelu ko, sëñ bi nekk ci lam nekk. Ba ñu baagantee ba baagantee soof intermédiaire bu nañu wuti ko, sëñ bi neen jël leen, mi ngi noonu, ndax mus sa soxla alal àdduna. Ci noonu la leen ko joxe. Mais ñëwul rek sëñ bi yëkkati 100 000 jox leen ko, déedéet. Dañoo baagante ba ñëwee wax laya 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 lu nañu wax ko sëñ bi ni ba ko ba ginnaaw moom dafa xat te amul temps, lépp da ko jox boromam, mu ne jëleen, mi ngi noonu képp. Bi fi Sëñ Tuubaa jógee, Cheikh Moussa rampale ko, comme wax naa ko raay ba yi fi aju yëpp. Ba fi jógee, Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw yeggale jumaa ji. Te jamono bi mu koy yeggale, man ngay 1948 ba 1963 ñu ubbi Jumaay Tuubaa. Booba benn murid bu daan tukki buñ xam, buy dem Italie baa muy dem Amérique, bay jokkoo benn sëriñ fii, booba sax téléphone dafay amul. Li gën a gaaw gën a gàtt, benn téléphone képp a fi nekkoon ci kër Cheikh Mouhamadou Fadal fixe. Kon booba benn murid nekkagul Italie ba Amérique bay jokkoo ab sëriñ fii Sénégal naan ko damaa yor dorog, damaa yor nangam, naa ko jaar sa compte bu ndax màggal gi jub si nangam nangam, nga am ci nangam, am ci nangam. Booba xam amagul. Te booba lañ defar jumaa joo xamee ne benn la ci Afrique, 700 millions yi teg ca yooyee jamono. Boo ko doon calcul ci ay milliards, kenn xamut nu mu toll. Jumaa Tuubaa bi ko 1963, 700 millions yu teg la ko murid defaree. Kilifa diine yépp teew, si Cheikh Amadou Fadal ubbi jumaa ji, président Senghor teew.
Booba laa wax ne benn téléphone fixe moo amoon ci kër Sëñ Fàllu képp, te téléphone boobu kenn dawu ci woote lu dul lu jugee résidence. Benn murit bu nekkoon Amérique ca jamono wala Italie wala faneen bu mën a woote Sénégal téléphone amul, te booba dañ mënoon loola. Bi Cheikh Mamadou Fadil defaree jumaa ji yëpp ak yi ci aju ba bàyyi koo fi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wuutu ko fi. Bi mu njëkkee laaj 1 milliard, ñu bari ci économiste yi nga xam ne wàllu alal ak compte rek lañ jàng, ak comptabilité yi, ak ñi ne ci gouvernement bi, ak ñi ñuy tudde ay intellectuel ak ay maître, ñëpp dañ ne woon kii xamul milliard, xamul ko, da koo xamul, moo tax mu koy laaj. Booba murid yi seen kër yi amagul téléphone, sëriñ si amagul ay téléphone, ba kenn di nekk Amérique ba Italie ba faneen di jokkoo naan damaa yor xaalisu dorog boo xam daa war a jaar ci sa compte, bu ñëwee ñu paccoo nga am seen maam nag boo xam amagul. Te wax jooju yéen ñëpp xam ngeen ne Omar Diagne moo ko fi wax fii ci télévision, maanaam ci surtout wahabisme yi nga xam ne moom la Abdou Khadir Fall jiite. Abdou Khadir Fall ma bokkoon ci multaqa général yéena adresse yéena bi luxatul arab fi la alam. Abdou Khadir Fall moomee moo invité Omar Diagne ci suitam, mu naan murid yi ñi nekk bitim réew dañuy complot ak sëriñ si Sénégal bu màggal jote wala gàmmu, alali dorog yeeg sàngara yi ñu koy jaare foofu. Xam moo wax loolu, mais loolu amul. Ndax bi sëñ bi laa laajee milliard ci yooyu jamono boo wax lim naa fa tàmbalee Sëñ Tuubaa, li ma ci mën a lim ndax des na ndax temps bi ma ko mayut ma mën ko toj, ma ko bëgg a tojee ba fii ñu agsi tey. Ba sëñ bi laa di laaj 1 milliard, ñëpp dañoo da koo xamut. Mu laaj ko ab diir ne mën nañoo bàyyi ndax mat na. Boobu Alaaji Njóge Kebe mi ngi fi ak ñeneen ñëpp daanu jël joxe. Mais lan mu woote université bi tàmbale ko yooyu jamono. Ban xam nga li naqari Omar Diagne ak li naqari wahabiste yi ba tax ku ne ñu dalal ko seen site boobu, bu dee lool rek moom dañuy gën a amul naqar moom, ndax ñun liñ man bët bu set dañ koy gën di man par fukkam. Buñ demoon ba kenn ku sant Mbàkke taxawul ci kaw suuf si tamit, téewul li Yàlla may Sëñ Tuubaa day gën di yokk, day gën di jëm ci kaw. Loolu moom kenn mënu ci dara. Bu kum neex mu am na, kum neexul tamit ah dangay am xol bu naqar rek. Bi fi sëñ Blaat ba ci Sëñ Saliou mii nga xam ne ku ne ku ko xam-xam ko ci bay ak liggéey, toj suuf su toll ni 45 000 hectares di bay ay milliards bay, koo xam ne Sëñ Saliou ma nga tàmbaloon ci ay gopp, jaar ci ay mbaam, lu ci nekk bu ko bayee ba gis na jamono wees na ko, mu wut la ca des. Ba mu bayee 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 ba amatul ay mbaam, mu wut ay nag, di bayee nag, di bayee nag, di bayee, dem ba xam ne nag yi seen temps mi ngi jeex, mu wut ay tracteur. Nga xam ne tëbul tëb rek dal ci dara, lu ci nekk dafa am temps bu mu ci def. Loolu soo ko bëggee xam da ngay laaj ña fa nekk wala nga laaj ña doon liggéey booba ak yeneen. Di bay ay milliards, yor ay nit lu ëpp 700, lu ëpp 7000 personnes di leen dundal, moo leen yoral koddaay, yoral lépp lu ñuy lekk, lu ñuy naan, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam, jàngal leen liggéey. Nga xam ne jóge ci gopp, jaar ci fas, jaar ci maam mbaam, jaar ci ay nag, ay at nag yi jaaru ci ay benn at, ay at lañ la daara yor ay nag ci liggéey. Bañ ci jógee mu jënd ay tracteur di bay, lu mu bay delloo ko ci julliti Yàlla yi. Baraana kay ku toog këram, kilim yi wër ko, tabax yeeg soxna yi mu jàpp moo ci nekk, te xamu ne li ko yombal dund boobu mooy mbay moomu Seex Saliou doon bay, ndax gouvernement lañ koy jaay, lu ëpp ci gerteem gouvernement bi ñu ko daan jënd di ko sëri société yi nekk ci réew mi, lenn mu ko yóbbu bitim réew. Ndax am na ci at moo xamee ne bañ waxaalee gerte gi ba war koo jënd, ñu gouvernement dañoo dem ba ci biir ñu wàññi njëg gi. Ña nekkoon ci digg bañ ko naree xàcc, gouvernement bi ñu ñëw ba ci Sëñ Saliou bis boo ñu ko jaayu gerte gi, Sénégal lu am lu ñu dundee. Sëñ ñoom loolu ëpp naa def, kon nan leen ko far bàyyee. Te man xam naa fii ñuy bay loo xam ne daanaka jege na milliard di ko jaay gouvernement, te ba ren ba déwén mën nañ ko bañ a laaj, te ñooñu ci njabootu Sëñ Tuubaa lañ bokk. Loolu boo ci bëggee xam dara, yow Abdou Khadir Fall wala Omar Diagne, di ngeen dellu ca ñu yoroon ngeen laaj leen ko. Benn ngoog jëleel naa Sëñ Saliou li mu defar ci ay boromi xam-xam, ci xam-xam bu ne nag mooy xam-xamu diine lislaam bii nga xam ni ki day complet, day am xam-xamu fiq, Xam-xamu tawxiid, xam-xamu tasawuf, waaye yeneen xeeti matière yi xam-xam yi nga xam ne amoo jenn maam ju ko mas a am ci àddina, da ngay fekk gone ku ndaw gu Sëñ Saliou yar mu xam ko. Waaw, képp man mu tuuti mii rek nga xam ne maa gën a xeebu ci ñu Sëñ Saliou mas a yar, man mu tuuti mii gën a xeebu ci yoonu murid sax, li may gëstu xam-xam ki si néew, amoo menn maam wala ku jàng ba àgg fu mën a nekk ci àdduna ku ko mën a dindi amul. Exemple, xam-xamu astronome bi amul ci sa menn maam wala yow wala koo mën a doon ku ci mën a dindi virgule ci li may amul. Xam-xamu faj bi noonu, xam-xamu gëstu ci àdduna ci wàllu histoire tamit noonu. Te tey bu ñu doon classé yoonu murit, man ci suuf laay ne, suuf ci suuf. Kon jëlee naa ñi ne ci wala ñu ne ci kaw wala ñeneen bay àgg sax ci suñu sang si. Ci wàllu sàngara bi nga tudd ne liy jóge sàngara di dugg Touba, jaar comme Poroxaan, jaar du Touba, loolu tamit mu nekkat beneen erreur boo wax. Ndax dëkk ñun ñëpp ay nit lañ ami xel. Ñëwal Touba nga àndal koo mën a àndal wala ngeen recherche wala ku maa doon, doo dox mukk ci Touba di dox ba gis ku yor bi teelub sàngara di ko naan, loolu amul. Wala ku yor cigarette bi rek di ko tox nii physiquement nii, amul. Wala nga dox ba romb ñu ne fii boîte de nii la, wala fii jaayukaayu sàngara wala jaayukaay ci dëkk bi, déedéet. Lu fi nit di def ci mbon da nga koy làqatu. Te ma xamal nag mbirum sàngara moom yi ngay wax, ña ngi ko araamale ci jamono yonent bi, ca jamonoy saxaaba ya. Te yonent bi nekk na fi, jàpp na fi ay nit, dóor leen, teg leen ay yar yoon ci wàllu sàngara. Saxaaba yi fi ñu fas nekk ñëpp teg nañ ci ay nit ci sàngara. Kon mbooloo mu am ñuy naan sàngara, loolu tegtiwul na mbooloo daa bon. Ndax yi ngay wax yépp daana xew ci jamono yonent bi, daana xew ci jamono saxaaba yi, te ñoo gën a tedd ñëpp. Ñaata àtte lañ àtte ci jamono yonent sallam, ñu njaalo, ñu naan sàngara, ñu sàcc, te boobu yonent baa ngi fi nekk, te ñooñu ko doon def ay jullit lañu woon de. Ndax loolu dafay tegtale ne yonent bi daa deful effort am? Ah kay, yonent bi def na effort bi mu war a def, saxaaba yi def effort bi ñu war a def. Rey nañ nit ci jamono yonent bi ngir lan daa njaalo, yar nañ nit ngir daa naan sàngara, dagg nañ loxo nit ngir na daa sàcc, te booba yonent baa ngi fiy nekk. Bi lislaam bi door a taxaw, nga xam ne lépp dafa baax, te ñañ ko doon def ne dañ daan jullee ko woor, du ay yéefar de. Yonent bi niwu foon di àtte ay yéefar wala ay yéefar, ñam doon àtte dagg seen loxo wala mu rey leen wala xeet yu mel noonu, ay jullit lañu woon fekkente fi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon même bu sàngara doon dugg Touba tamit, loolu tëgtalul nga mën a yàq deru Touba, ndax loo xam ne bi fi yonent bi Yàlla di yónni ab yonent mu nekk fi, mi ngi fi. Sàngara na xas biir Madina di am ñu koy naan ban jàpp leen, am ñuy njaalo ban jàpp leen. Loolu lan lay tegtale? Yonent bi def na li mu war a def. Madina dëkk bu sell bu tedd la, gën ci dëkk yi. Saxaaba yi def nañ li war a def, waaye àdduna dafa am nu ko Yàlla bind loo xam ne kenn mënu ci dara. Sunanul xayaa la, mooy yéen li ngeen ko mën ba tey Yàlla ni mu bind àdduna, loolu lu nit baax baax, lu dëkk baax baax, kenn du ci mucc. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa waxoon ne danañ dem ba mbon gi ne ci àdduna amul barab bu mu dul yegg, waaye dafa am ci nit ñi ñu dul bon, waaye barab sangam moom du fa yegg. Ba tey loolu sax entreprise ba ma bëgg a def la, waaye loolu nga waxee noonu daa amewul noonu. Lii dugg sàngara di dugg Dakar ak ëpp fuuf dugg faneen, sàngara si dugg biir saxoo de moo ëpp fuuf ak dorog bii dugg biir Madina noonu te waxoo ci, te loolu sax moo gën a leer ndax dañ leen a jàpp ay ton. Saxoo dee ren diggante gàmmook léegi bi ñu seetee liñ fi jàpp ci wàllu dorog mat na 46 millions doomi dorog. Dellu ci seen télévision yooyu nga xool ko ak yeneen. Xam naa danaa ci ñaar lu gën a yaatu incha allahu taala. Waxtu yi dafa jot ci beneen jotaay gën koo mën a toj. Waaye daal mu xam ne même Touba xam nga amul baax, amul kuy dox di naan sangat, amul kuy dox di tux. Même bu fi amoon tamit wàññiwul dara ci dara yi ci Touba am, wàññiwul dara ci njabootu suñu Touba gi fi nekk, wàññiwul dara ci taalibe yi. Adduna ci boppam amul benn barab bu loolu amul. Aj màkk gi dañ fay jàpp ci ñuy naan sàngara ak ñuy njaalu, kenn xamut nuñ toll. Loolu wàññiwul dara ci aj màkk gi, taxul Màkka bon, taxul Madina bon, nit ña koy def ñoo bon. Kon nag bu la Abdou Khadir Fall éviter nga bëgg a jaare ci loolu, yaakaar nga boo ko waxee mën ngaa yàq wàññi dara ci nit ñi niñ bëgg Tuubaa lu mel noonu, yaa ngi tooñ, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Te li am Tuubaa ko néew amul ci beneen dëkk, ndax foo maa dem ci àdduna da nga gis koy tux.
Da nga gis fu ñu jaayee sàngara, da nga gis ma bu fa duggee amul Tuubaa. Ñun Tuubaa ñun ñoo fi dëkk, ñoo ko xam, ñun ñoo fi dëkk di fi yeewoo, di toog fii un an duñ jënd dëkk bi, xam li xew ci koñ, xam li xew ci biir. Kon doo ñu ko gën a xam. Te man mii fiy dund nga xam ne damay wàcc ci sur terrain mbedd mi di dox di wër guddeeg bëccëg fu ne ma dugg fa ngir dëkk bi neex gu ma neex nekk fi, mu gënal ma dëkk yi ci àdduna bi yëpp ma nekk fi. Doxaguma mukk ba ma fi nekkee ba tey ku ma mas a gis mu yor biteelu sàngara baa mu yor ab secret nii du dox, gisaguma ko, te gisaguma ku ko gis tamit jëxërën. Loolu ci lañuy àttewoo. Amaa yeneen yi ci des nag moom amul benn dëkk bu ci mucc ci àddina, te dëkk yooyu ñoo gën a bari fopp. Kon nit buy wax day wax lu mu leer. Loolu noonu danañ ci ñëwaat ci beneen jotaay bu gën a leer, détaché ko benn par benn, da cee jaar rek, waaye taxu ñoo jug sax, waaw, taxu ñoo jug. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.